Ba ci Macky Sall. Te ku xamoon Baye xamoon ni ñu meloon ci Abdoulaye Wade. Mais paa bi nee na moom ni mu mel ci Ousmane Sonko mosu koo mel ci leader politique fii ci Sénégal. Alaaji, vidéo bi mi ngi noonu, xoolal, am na paa bu nekk nii. Alaaji di wane. Mais lii ça prouve que ni alaaji, que ñi nga xam ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, mag ñi ak ndaw ñi, Yàlla xam na ni dañu gis seen bopp ci Ousmane Sonko. Xanaa moom Ousmane Sonko ñu bari lañ ñi ko gën a comprendre, gën koo dégg.
Waaw.
Mooy sëriñu daara ak ndongo daara yi. Noonu leer laa lay wax.
Sama xel dafa dem ci yàqin ko.
Waaw, Ousmane Sonko ñu ko gën a dégg.
Yaa ko sëriñ daara yi nee nañ yëbaluñ la bu leen tuddooti.
Xanaa xamoo li lay wan ni Ousmane Sonko vrai intellectuel la. Li lay wan ni Ousmane Sonko maanaam vrai liggéeykat la. Li lay wan ni Ousmane Sonko lépp ci xam-xam la tege.
Waaw.
Ñett yi moo koy firndeel. Bi muy njëkk a ñëw, ñi ñëw ko njëkk a wuy si diaspora bi. Diaspora bi ku leen xam-xam ni liggéey kese lay xam.
Effectivement.
Xam lu nekk bitim réew, xam la développé foofu, ñu yéene ko seen réew. Ñu jamono dox ban gis loolu ci Ousmane Sonko, ñu xam ni ñu mu leer leen lii lu dëggu la, ñooñu ñoo njëkk a jox bopp Ousmane Sonko. Muy ñan? Muy firndeel Ousmane Sonko maam kii liggéeykat la. Léegi firndeel ni Ousmane Sonko alaaj intellectuel la. Ñeneen ñi ko njëkk a wuy si waat, ce sont les étudiants. Maanaam pour wax la maam moom niveau bi muy waxee ak ni mu doon jëfee, ñi nga xam ne ñoo njëkk a dégg son message, ñii ay liggéeykat lañ. Ñii ay intellectuel lañ, mooy les étudiants. Li lay wan ni maanaam Sonko léppam ci xam-xam la koy teg mooy sëriñ daara ak ndongo daara yi nga xam ne ñoo ko wuy si waat. Ñii ñoo formé, maanaam ñoo nekk ci mbooloo Ousmane, mbooloo mi li ñu bari bari yépp ñetti nit yi la: les immigrés, les étudiants, les sëriñ daara. Ñii ñoo xam Ousmane Sonko, ñii ñoo dégg Ousmane Sonko. Alaaji, mbooloo mi bari bari yépp koo ci jël bu nekkul fee mi ngi ci fii wala mi ngi ci fee. Nga xam ni ñun dans la politique, surtout fii ci Sénégal, sëriñ daara yi ñoom ñépp a seexlu woon politique ndax salte ga mu salte. Tey sëriñ daara yi yépp am nañ fit dugg ci politique, réclamer ko haut et fort, te kenn du leen xool yenn bëri ci boo jaaree fi nga war a jaar nag laa la wax. C'est grâce à Ousmane Sonko. Ka ngay sëriñ daara, ka ngay sëriñ, ka ngay ndongo daara, yépp ci am. Nga xam ni Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla dafa révolutionné li nga xam ne moo di politique bi. Beneen bi ci des mooy li lay xamal ni Ousmane Sonko également maanaam ku am expérience la, waaye ku gëstu la. Ni mu def ba convaincre mag ñii nga xam ni yaa ngi leen di wane. Maanaam ni mu convaincre mag ñi. Maanaam mag ñi nii booy xool presque depuis ci Abdoulaye Wade lañ ko gëjoon am yenn engagement yi. Senghor lañ daan topp. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, bañ ca pare presque ñu ci bari dañu maan ci politique. Mais bu Ousmane Sonko dikkee la mag yu bari amaat engagement politique. Seetlu li ma la wax, Macky Sall nekk na fi ba jug, gisoo fii yenn mag yi, yenn paa yi, Yàlla xam na ni am yenn engagement ci politique yi. Dañu toogoon presque ñu bari jàpp seen jàmm, liggéeyantee duñ sax politique ak yooyu. Même su fekkee te ne bu voté jotee daan génn am bu ñu voté ñibbisiwaat, mais comme niñ ci sóoboo ni amatuloon. Bi Ousmane Sonko dikkee mu doxal doxalaat doxal doxalaat.
Élection yi sax taux de participation yi daf daan wàññeeku.
Mi ngi noonu. Ci la ñu gisaat mag yu bari alaaj amaat engagement politique auprès de Ousmane Sonko. Ni mu def nag ba convaincre mag ñooñu, loolu lu tuuti.
Déedéet.
Maanaam ni mu def ak fi mu jaar ba convaincre mag ñi ba delloosiwaat leen ci arène politique bi, ñu am engagement ak conviction boo xamante ni si koo ci gis détermination bi. Mais alaaji, xoolal mag bii génne dem génnee 200 dërëm jëndee ko carte. Mais lii c'est extraordinaire. Ba pare di ko brandir avec beaucoup de fierté. Di wane ni moom non c'est non c'est maam génne si 200. Alaaji, kii daa leen door Ousmane Sonko moo ko waroon a jox.
Waay.
Kii nii. Ousmane Sonko mu waroon a yëkkati di ko jox. Te xoolal ci li ko Yàlla wërsëlee kës néew Génne na ci 200 yoo xam ne yéene na ko Ousmane Sonko ak Pastef.
Dugal ko ci kii bi.
Alaaji, lii li ci Yàlla def. Du maanaam mi ngi naqaree expliquer comme kéemtaan gi suñu borom def ci njàpp. Alaaji, jàpp. Jàpp nga xam ni ndox ngay sotti rek raxas say loxo.
Waaw.
Ba pare set wecc, set set goo xam ne di nga mën a jàkkaarloog sa borom ak ni mu toll. Loolu xikma bi ci Yàlla def moom rek moo ko xam. Wala ñangu sangu janaba ak na mu toll.
Dëgg Yàlla.
Ñu leen même boo sangoo njàmpeeg saabu 15 yoon sax du la tax a set. Ndoxum képp ngay sangoo. Boo paree set set gu toll ni mën a taxaw jàkkaarloog sa borom. Ak ni mu toll ak sellaay ba ak rëy ba ak màggaay ba. Loolu xikma bi ci suñu borom def moom rek moo ko xam. Mais lii lien bi dox ànd Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégal yi ba ci mag ñi ñooñu, Alaaji, li ci am ni Yàlla rek moo ko xam, ndax Yàlla moo ko ci coobareem la ko defee nii. Ousmane Sonko sax mu xamul lan la. Donte woote na nee na lii laa bëgg réew mi, mais lii ci am nii moom ci boppam kawe nañ njortam, kawe njort koo xam ne moom ci boppam mën naa ni presque xamul lan la, ndax léegi yëf yi yëmatul ci xale yi kese. Am na U15, am na U16, am na U17, U18 ba jëm ci Alaaji troisième âge yeeg ñoom seen nga xam ni U15 yi sax ñoo gën a féroce ñi nga xam ne instant bi ñii fi. Kon loolu dafay firndeel ne que ni Ousmane Sonko, c'est un homme politique multidimensionnel.
Effectivement.
C'est un homme politique qui transcende des générations et des générations. Li gars yi li ñu doon wax, Youssou Ndour wayal na suñuy baay.
Waaw.
Wayal na suñuy maam, wayal suñuy baay. Tey ñun mu ngi ñuy wayal ñun. Mais Ousmane Sonko convaincre na ay moroomam, convaincre ay rakkam, convaincre ay baayam, convaincre ay maamam. Loolu ci homme politique moom képp laa gis ci Sénégal Yàlla may ko. Xoolal beneen politicien bu am lu Ousmane Sonko am: convaincre say moroom, convaincre say rakk, convaincre say baay, convaincre say maam. Ci Ousmane Sonko laa ko gis. Paa yi nga fay gis nii mat nañ am Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp, Alaaji, ñi ñëpp tey Ousmane Sonko moo leen convaincre, moo tax ñu ñëw. Ak naaj bi li muy tàng tàng, li ñuy mage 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 mage, terewul ñot ñocc nañ ba génnee seen xaalis. Te li gars yi li ñu comprendre, laaj gis nga xaalis ku la koy yëkkati la ko jox, bu la nee am naa cofeel ci yow rek dëgg la. Gis nga sëriñ beeg taalibe bi, xam nga sëriñ bi day ñëw ni taalib sopp naa la, joo ñu mu tuddee jébbal naa ci àdduna ak àllaaxira. Mais xam nga li koy firndeel mooy addiya ji mu yëkkati di ko joxe. Xaalis dafa sax ci xol. Nit koo bëggul doo ko yëkkati ko mooy sa xaalis. Mooy waral tey boo demee ci sa rakk-rakkaat yi, sa xale yi nga xam ne bëgg nga leen, Alaaji, boo dajee ñoom li nga njëkk a def mooy làmb sa poos ndax o 20 nekku ci.
Waaw.
Ndax da nga am cofeel ci ñoom. Loolu nga jàpp ni mooy firndeel cofeel gi nga xam ne moo dox ci digganteeg yow. Ba ci ndaw si nga dem di ko bëgg. Bëgg gi ko bëgg taana xoolal bëyu bàyyi sax dañ la koy laaj.
Ah oui.
Nga yëkkati joxe.
Nga yëkkati joxe.
Ndagu fàllarey bàyyi nga yëkkati joxe.
Di la détaillé.
Waru gar nga yëkkati joxe. Lu ñu la laaj nga yëkkati joxe ndax da nga bëgg ndaw si. Moo xoolal Ousmane Sonko ak militant yi. Fu ñu dajeek moom yëkkati seen xaalis jox ko.
Waaw.
Am na ci ku ci may aw nag bu yàgg. Saa bu Ousmane Sonko laajtee ñu wuy si ko, saa bu laajee ñu yëkkati jox ko. Loolu koo amul cofeel ak sa digganteeg moom te mu dëggu ci yow doo ko def. Jarul lu ko sax.
Déedéet.
Yàlla xam na ko, jarul lu ko. Balaa nga ko doon xam keneen génnoon fii doon Sonko Sonko ni dafay ni yéen militants yi laajal coon ñaa bi ko doon baat coon.
Waaw.
Coon ñaa.
Doon na ko fi def borom jëf son.
Di doon naan gars yi.
Ne gars yi cotisé.
Soo ay jógee Amérique, gars yi yaakaar indaale la xaalis, gars yi daw fekki si ko di fa yaakaar xaalis, mu naan gars yi kaay leen cotisé gars yi.
Nga ne roccee ko waat. Nga xamuñu yooyu de, yu xamuñu de. Yi ngay da ngay ñëw entretenir militant yi moom, sinon militant yi xool fuñ jaar.
Gars yi
Gars yi amuñu jot sëñ bi.
Yàlla xam na ko.
Waaye
Mais pour wax la que ni entre Ousmane Sonko ak ay militants, c'est autre chose. Gars yi dañuy seen xaalis di ci def ba pare ànd ceeg fierté. Yàlla xam na ko. Te loolu nag ñi nga xam ne ay adversaire buñ ko jël nii jàppe ko nii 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 rek, nañu ko analyse avec beaucoup de lucidité. Buñ ko deful rek dañuy passer à côté, parce que loolu Macky Sall dafay ñëw ay nitam di ko gëmloo, parce que moom yow loolu la xew naan ko ki candidat réseaux sociaux la.
Mu jàppee ko candidat réseaux sociaux. Ñu dem élection présidentielle, ñu dem législative, mu jàll plus fort reste. Ñu ni ah, xam naa ni mooy loolu. Ñu dem présidentielle, mu génne troisième. Saa soo koy xam ne kii bu jógul ci moom mbir dana am, parce que boo gisee ni mu doon monter en puissance, xam nga ko jógee ci plus fort reste ba ñëw ci troisième ak avec plus de 15 %, te ñu doon wax ne sax dañ laa sàcc. Kooku Macky ci lay soogee xam ne ndeke gars yi li ñu ci doon wax dara du ci dëgg. Kii c'est un candidat très sérieux boo xam ni il faut ñu jël ko au sérieux. Ci lay soogay jóg ci mbiram. Mais gis nga fi mu mujjee moom ak Ousmane Sonko. Moo tax ñii sëñ bi di dof dof lu fii, bu ñu jógee naan non Sonko, gars yi commencé nañ ko bàyyi, dugg na fii, génn na fii, di nax seen bopp. Li gën a bon nag mooy mag bi nax boppam. Mag bi nax boppam moom, Alaaji, yaakaar naa ni balaa cee kenn loru, moom moo ci njëkk a loru. Te loolu laa gis ci ñi nga xam ne instant bi ñoom ñoo séq ak Ousmane Sonko langum politique.
Lan ngay xaar tey ci discours Ousmane Sonko foofu la ca Daara?
Xam nga, xanaa xamoo tey man dama gëm ni Ousmane Sonko day dem Daara Jolof tey pour jëlee El Malick ci beneen dimension, yóbbu ko ci beneen dimension. Maanaam sax fi mu ne nii sax am na ñoo xam ne sax mën nañ fay jógee léegi ni Sonko, El Malick mooy numéro 2. Bien vrai que Birame Souleye mi ngi fi, mais El Malick dafa gagné ay points yu bare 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 ci diggante bi. Boo xam ni tey man dama gëm ni tey Ousmane Sonko tey dans son discours, ku am dégg-dégg nag laa wax te dégg, da nga ci déggee ni maanaam Birame Souleye Diop jógee na point A ñëw ba point X wala Y. Te loolu yaakaar naa ni bu ko waxee itam mu nekk loo xam ne lu war a yanu maanaa la. Te El Malick li wér te wóor mooy xaar fa Ousmane Sonko wa. Xam nga El Malick boo ñu waxoon ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, nga xam naa ne Sonko dana wax gars yi ni El Malick daa juumoon, mais affaire yi fi dañ koy dëpp. Sonko mooy El Malick, El Malick mooy Sonko. Ndax li xew ci diggante bi ñoom ñaar, alaaj, entre El Malick ak Ousmane Sonko, loolu du lu ndaw te du ay caaxaan. Yàlla xam na du lu ndaw, du lu ay caaxaan, du loo xam ni ay question de populisme la ak ñoom seen, déedéet. Parce que alaaji, lu toll ne deuxième personnalité de l'État nga nekk ko ak privilège yi ci nekk ak yépp, nga demoon ba accroché wu ba miin affaire yi téye ko. Sa waay ñu xëy un bon jour, sëñ bi, nga war a démissionner, jël décision démissionner, il faut nga nekk góor dëgg pour def ko. Te olof nag dana ñu ko def lu rëy da ngay am lu rëy. El Malick dafa def lu rëy, moo tax Sonko moo ñi mu àndal gars yi di ko waajal lu rëy jamono ji nii foofu lay ci Daara Jolof. Moo tax discours bi yaakaar naa ni, alaaji, buñ ci paree El Malick moo ci ñëre jël beneen dimension. Te seetlu li ma lay wax, bu soobee Yàlla, bu ci Ousmane Sonko paree, El Malick moo ci ñëwee jëlaat beneen dimension boo xamante ni si ni tey projet bi moom, gars yi dootuñu ci tiit, dootuñu jaaxle, dootuñu ci jaaxle te bu soobee Yàlla ak lu mën a xew, bu soobee Yàlla projet bi dootuñu ci tiit, dootuñu ci jaaxleeti, parce que Ousmane Sonko waajal na ñoo xamante ni si ni xëy na juumoon na ci Bassirou Diomaye Faye, mais waajal na ci diggante bi ñoo xamante ni si ni, alaaji, tey kenn ku ci nekk ci ñoom attan nga projet bi. Te El Malick, li tax ma ni El Malick mii tey attan na projet bi, dafa jaar ci ay épreuve. Ah oui.
Loolu la gars yi bañ a dégg fi mu toll nii de. Gars yi nee nañ soxlaatuñ joxañ fenn.
Non, waxuma joxañ, non, waxuma ay waxi joxañ de.
Non, le fait que gën a attan na projet bi ci Yooyu noonu moom.
Bu baax. Attan na projet bu baax. Xam nga Bassirou Diomaye Faye
Waaw.
jaarul ci benn épreuve, maanaam teguluñ ko benn épreuve mu jaar ci pour gars yi xam, mën a xam mooy kan. Dañuy jékki-jékki rek, maanaam épreuve am daal mooy tuddee na Sonko doom, jege na Ousmane Sonko, lu ko Sonko sant mu def, farlu ci nekk buy bëgg a dee. Loolu mais El Malick tey dañ ko ñëkk a nattu ci xam-xamam ak mën-mënam parce que bi mu nekkee ministère des transports, alaaj, ci diggante bu gàtt, ñi ànd ak moom, ñi ànd ak moom ñëpp simil ko sàpp. Mu jógee ministère des transports dikk Assemblée nationale, ci diggante bu gàtt ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak moom yëpp simil ko sàpp. Mu jógee ci, alaaji, beneen épreuve bi gën a diis ñëw mooy lan? Nu mu tuddati? Nguur taxaw ci sa kanam, ngor taxaw ci sa kanam, nga bàyyi nguur jàpp ci ngor. Loolu moom il faut être El Malick Ndiaye pour def ko. Te loolu même su fekkente ni defu fi lu fi Ousmane Sonko deful, ah, pour muy leer, defu fi lu fi Sonko defugul de.
Moom bu bàyyee poste présidence Assemblée nationale, Ousmane Sonko poste président de la République la bàyyi. Kon moom El Malick, li mu def am na solo, mais defu fi lu fi Ousmane Sonko defu. Mais nag du tere, parce que li mu def mënoon na choisir bañ ko def comme ñeneen ñi, mais su boobaa itam dana dugg ci histoire comme ni ci ñeneen ñi duggee. Mais tey dugg na ci taarix duggin boo xam ni duggin bu rafet la, boo xam ni tey ci àdduna dañu koy nettali ba faw. Tey fu ñu dem ñu nettali ko, Yàlla xam na ni maanaam kenn ku ne da nga siggiwaat xoolaat ko, parce que li mu def nekkul lu yomb, nekkul loo xam ne lu facile la, te Ousmane Sonko xam na loolu. Moo tax man ni la tey foofu lee ci Daara Jolof, moom El Malick, yaakaar naa ni dina gis boppam bu baax a baax ci discours Ousmane Sonko bi. Waaye itam yaakaar naa ni bu ci jigee dina jàll ci beneen dimension boo xam ni ñëpp daan xam ni El Malick bii kat, parce que déjà sax jàll na ci ba pare. Fi mu ne nii moom, gars yi dañuy fàtte sax ni El Malick du numéro 2 bu Ousmane Sonko fi mu ne nii, parce que tout simplement jëf bi nga xam ni ba pare nag.
Jàpp nga ne bu jógee ci lii dina mën a.